Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax. Voilà, vidéo bi dama koy jagleel ki nga xam ne moom mooy Oustaz Makhtar Sarr, di ko encourager bu baax a baax. Gis nañ fan yi ci li mu jógee, muy benn citation directe boo xam ne Wally Seck moom moo ko yónnee ci dénonciation yi nga xam ne mu ngi koy def ci loo xam ne day encourager góor jigéen, di encourager mbon. Oustaz Makhtar Sarr ak ñi mu àndal di ànd sàmm jikko yi, ñoom Aboubacar Mboup, defe naa ne seen association boobu association bu am solo la, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante nii dëkku diine la, ay croyants ñoo fa dëkk, muy ay jullit ak ay chrétiens. Su amee ñoo xam ne gëmuñu dara tamit, aada maam yi lañ gëm, bëriwuñ, te ñooñu tamit dañoo am ay valeurs yu baax, parce que suñu maam yi bi ñu fi nekkee laataa diine l'islam di fi dugg, fekk na ñu am ay valeurs yu baax, laataa christianisme di fi dugg fekk na ñu am ay valeurs yu baax, mooy jom, ngor, fulla, fayda, ba pare yiw. C'est très important. Su fekkee ne temps yi ceddo gi gëmuñu woon Yàlla tamit, amoon nañ ay valeurs yoo xamante ni ay valeurs yu baax la, te loolu bokk na ci bañ li nga xam ne moom mooy borom ñaari tur yi, parce que loolu lu ko gën a xaraam amul, lu bon la, abomination la. Kon Oustaz Makhtar Sarr, ci sa rôle nga nekk. Man à chaque fois dama lay faral di wax naan yaag Oustaz Hady Niass ay représentant wu mag ñi ngeen, da ngeen di àggali mission wu mag ñi, macha Allah. Parce que mag ñi li ñu liggéey ba Sénégal mel nii tey ci diine, bi ñu amee comme yéen seen âge yi lañ ko commencé di liggéey ba Yàlla defal leen ci sutura. Sénégal nekk dëkk boo xamante ni royukaay la ci àdduna bi, ci wàllu diine, ci wàllu aada yu rafet, ci wàllu jikko yu rafet. Waaye jikko yooyu nag, bés bu ñu demee ba gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy menacer pour mu disparaître ngir yàq suñu xale yi, suñu doom yeeg suñu jarbaat yi ak génération bi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw, dafa jaadu képp koo xamante ni da nga yëngatu ci wàllu diine nga yëkkati sa kàddu nga wax ci. Même boo yëngatuwul ci wàllu diine sax, tey sàmm valeur yi, da ngaa war a wax ci loolu. Te nag gis nañ ne Sénégal am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ngi dooleel góor jigéen ñi di sol seen ay drapeau, ay góor yu ne léng taxaw ci kaw seen di fecci di fóonante. Te loolu suñ doom yi buñ ko gisee mën nañoo jàpp ne lu baax la, ñu koy roy, parce que xale moom xamul dara. Moo tax Oustaz Makhtar Sarr, fi nga teg sa tànk yaag ñoom Aboubacar Mboup ak ñi ngeen ci àndal ñëpp, ñoom Abdou Karim Gueye, ñu ngi leen di encourager bu baax. Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne mbiru parparloo daf kaa yàgg a yàq. Soo àndeek nit wala nga nekk fan si nit ki, lépp lu mu def rek neex na la. Ñu bëri génn nañ naan Wally Seck de moom day maye xaalis, day dimbale ay nit. Loolu ça n'a rien à voir ak promouvoir mbiru borom ñaari tur yi. Loolu moom joteewul ak loolu dara. Nit mën ngaa nekk jaaykatu drogue tabe di maye xaalis, mën nga nekk trafiquant de faux billets tabe di maye xaalis, donte waxuma ne moom loolu la. Mën nga nekk góor jigéen bu mag a mag a mag tabe di maye xaalis, donte waxuma ne loolu la. Fii nii am na ñu bari ñoo xamante ni dañoo tabe, loolu joteewul ak mbon dara. Waxuma ne tamit dafa bon, waaye damay wax ak ñi nga xamante nii rek bu ñu àndeek nit, lu nit ki def rek dañuy ut ay prétexte di ko fa dugal pour manipuler sénégalais yi. Su nit ki defee lu jaaduwul, bu koy nit di dénoncer, ñu naan dañuy acharné wu ci kawam, diw dafa baax, lu muy def ci lu baax, jëndal na diw oto, jëndal na diw kër, defal na lii diw. Man mii de awma dara, wax dëgg Yàlla, te li ma am maa ngi koy bokk ak ñi nga xamante ni war naa ko bokk ak ñoom, donte nag bëriwul. Loolu jotewul dara ak mbaax. Adduna bi nag dafa nekk àdduna boo xamante ni fu mu nekk nii dañoo bëgg a jël li nga xam ne moom mooy bon def ko règle, baax ñu def ko exception. Lépp loo def ci lu bon ci àdduna rek, bu ko nit ñi taxawee di dénoncer, di nga gis ay nit yu jógee koo fële ñëw naan waaw, bàyyi leen doomi jàmbur ji, da ngeen kaa sonal, ci liggéeyam la nekk, te duñ xool kooku lu bon lu muy def.
Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn xadis bu mu wax bu am solo, daf ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi. Mu ne wa zalika adfaul iman. Boo gisee nit muy def loo xamante nii lu bon la, da nga koy dindi ak sa ay loxo. Su fekkee mënoo ko, nga naqarlu ko ak sa làmmiñ. Su fekkee mënoo ko, nga naqarlu ko ak sa xol. Loolu bokk na ci gëm Yàlla. Kon ñoom Oustaz Makhtar Sarr, lu ñuy def loolu rek la ñu war a def. Dañoo gis loo xamante ni lu ñu war a dénoncer la, ñu dénoncer ko. Ñoom amuñ benn règlement de compte ak Wally Seck, mais su Wally Seck defee loo xamante ni mën na influencer suñu ay xale wala day dooleel li nga xamante ni moom mooy mbiru borom ñaari tur yi, te wax dëgg Yàlla nag tombé mooy waral ay gaaf, parce que gis nañ fi ay yooni yoon mu sol fi ay colin yoo xamante ni loolu lay nuru ci t-shirt ba Sénégal gagné. Te d'habitude Sénégal bu gagné bañ koy feete, nit ñi drapeau Sénégal la ñuy sol, soit t-shirt bu am drapeau Sénégal, wala nga sol maillot équipe nationale, wala nga jël sa drapeau def ko fulaar takk ko, wala nga def ko écharpe takk ko. Waaye Sénégal gagné nga sol t-shirt boo xamante ni drapeau bi lu muy màndargaal mooy borom ñaari tur yi, loolu dafa jéggi dayoo. Te c'était pas la première fois, yoroon na fi sac ca na muy solo, ca na muy waxee, te ba mu def solee drapeau ba, t-shirt bu am drapeau bi, waa LGBT yi nekk Sénégal ak yi nekk Europe yëpp remercier nañ ko, féliciter ko bu baax a baax, parce que Sénégal daf leen a jaaxal pour ñu pénétrer ko, loolu seen problème la. Te bu ñu sañoon Sénégal loolu daf fay am, te waa Sénégal ñoo parewut pour loolu am fa, ndax Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkku diine la, dëkku aada yu rafet la. Loolu dañ kaa seexlu, te loolu dafa ñaaw, bokk na ci bàkkaar yu gën a bon, yu gën a màgg ci bàkkaar yi. Kon daal Oustaz Makhtar Sarr, li ma lay wax mooy bu la kenn xoqatal, bu la kenn tiital, nekkal ci sa yoon. Maa ngi lay déglu nga ne sa maam dañ ko fekk ci daaraam rey ko. Yow deretu ku ñu fekk ci daara, maanaam ci yoonu diine rey ko, ci jàngale diine rey ko, yow deret jooju nga am. Kon yow bu ñu la ci tëjee kaso wala loolu dal la sax baax na. C'est très important. Gis nga nit da ngay am gëm-gëm, engagé wu. Ñoom li ñu nekk ñu ngi ko gëm, jàpp ne loolu moom moo baax. Ñoom woykat yeeg ñeneen ñi yëngatu ci leneen ak leneen ak leneen, seen choix la, dañ leen koy nangul. Waaye nag nit ñi nga xamante ni nag dañ fay nekk di sàmm diine, di topp digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon, mais ñoom it bu ñu gisee ay nit def lu jaaduwul dañuy taxaw ñu wax ko. Fii kenn du fi nekk di def nga ne kenn du ko wax. Dëkk bi ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko moom, kenn ku nekk da nga faa am cër. Dafa am ñoo xam ne seen mission dañ koy assumer. Seen mission mooy sàmm jikko yi, defar jikko yi, donte kenn matul nag. Waaw, nit il faut mu am ay qualité yu baax, am ay défaut, loolu mënul ñàkk. Waaye nag dafa am jikko yu rafet yi nga xamante ni dafa war a nekk ci nit, te jikko yooyu Yàlla moom la taggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yooyu nag moo war a nekk ci doomi aadama, rawatina ak jullit. Te ñoom seen rôle bu ñuy joué, ñoom Oustaz Makhtar Sarr ak ñi ñu àndal, mooy suñu xale yii nga xamante ni xamuñ dara, dañoo war a am ay royukaay yu baax a baax a baax a baax, di gis lu baax ndax ñu mën a roy lu baax, parce que xale lu mu gis rek day jàpp ne lii lu baax la te loolu lay roy. Kon nag suñ gisee ñoo xam ne dañuy menacer valeurs yi, di menacer digle yi nga xamante ni moo dëppoog digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jullit war a comporté woo noonu, wax dëgg Yàlla dafa jaadu nag ñu taxaw wax ko nag. Sénégal nag ñuy bëri ku leen topp doo wax dëgg, parce que booy wax dëgg danañ la saaga, danañ la xas, danañ la dëkkal foo dëkkul. Waaye Yàlla dëgg rek la bëgg. Xulil xaq walaw kaana murran, waxal dëgg donte da ngay dee. Képp koo xam ne nag da ngaa bëgg Wally Seck am nga ci droit, waaye man dama préféré nga jàkkaarloo moom nga wax ko dëgg, parce que Ñi nga xam ne ñoom la fas yéene xeexal ba ci doon annoncé ay plainte, ñooñu gëm naa ne mënul xeex ak ñoom. Parce que ku ci mel ni Oustaz Makhtar Sarr bi nga xam ne moom la yónnee citation directe, waxul ci làmmiñu boppam, waxul ci bànneexu boppam, comme lu Yàlla waxoon yonent bi rek: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Makhtar Sarr ci kàddu kilifa diine yëpp lay waxee, parce que bi ñu waxee dañuy criminaliser góor jigéen, ñoom dañoo def Sénégal yëpp wër këru diine yi, dem ci kilifa yi, xalifa yi, mooy xulafaaw yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga signé d'accord ci seen projet boobu noonu ñoom. Kon Makhtar Sarr, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, donte du ma ko dëppale sax ak yonent bi parce que kenn melul ni moom, waaye exemple bu may joxe la rek ne moom waxewul ci làmmiñu boppam, dafa am ñu muy waxal. Gis ngeen Serigne Babacar Sy Abdou, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool, génn na jàppale Makhtar Sarr. Léegi nag ki ko wax ne ko mu retirer plainte bi moom Wally Seck, kooku moom moo ko bëgg. Dégg naa Iran Ndao moom moo ci dox ay tànk jàmm, parce que moom ci boppam la ñu waroon a porter plainte, moom muy porter waate plainte. Te li mu wax ne moom la koy Oustaz Makhtar Sarr di jiiñ, Oustaz Makhtar Sarr jiiñu ko ko muy góor jigéen. Kenn waxul ne góor jigéen la, parce que nit booy seede da ngay seede loo xam. Wa ma shahidna illa bi ma allimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Oustaz Makhtar Sarr ak ñeneen ñi mu àndal ñëpp, ñoom Abdou Karim Gueye ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Aboubacar Mboup, ñoom li ñu gis, man mii moom laa gis, mooy ne waa ji dafay promouvoir borom ñaari tur yi. Wax dëgg Yàlla, loolu suñu gis-gis la, gis nañ ko ci ay jëfam, ci ay gestam, ci ni muy solo ak lépp. Wax dëgg Yàlla, loolu benn constat la rek. Mën na woy woyam, musique musique am comme yeneen moromam, donte seen choix la, ñu am ci droit lool, parce que fii ku nekk lu la neex ngay def. Waaye nag def lu la neex tamit dafa am fu mu yem. Du tax tamit ngay ñëw di menacer suñu ay valeur ak suñu diine, bëgg influence suñu ay doom ñu toog di ko seetaan, loolu kenn du ko nangu. Voilà, donc daal ñii wëy nañ wëy seen wëy, ñii bëree nañ bëree, ñii def leneen nga xam ne loolu lañ gëm nañ ko def. Waaw, parce que Wally Seck mënul bañ ko ko critiquer, parce que moom ci réew mi la bokk, te lu mu am réew mi moo ko ko jox. Te fii la toog benn jour ne moom du wax ci politique, te pourtant politique c'est l'art de gérer la cité. Mu ngi gis benn président boo xamante ni mu ngi def loo xamante ni jaaduwul tey, jaaduwul ëllëg. Bëri na ci nag ay moromam ci woykat yeeg mbër yeeg ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni pour ñoom bu ñu waxee ci réew mi rek seen ay intérêt menacé wu na. Te ñun wax dëgg Yàlla, ñun Yàlla rek lañ gëm, Yàlla lañ yaakaar. Suñu wërsëg tamit ci Yàlla lañ ko wékk, wékkuñ ko ci Macky Sall, wékkuñ ko ci Ousmane Sonko, wékkuñ ko ci kenn. Heure bu ñu gisee loo xamante ni jaaduwul, dañuy taxaw ñu wax ko. Bu ñu ci dee fekkee sax ñun bëgg nañ ah. Waaye Sénégal bëri na ñoo xamante ni c'est des porteurs de voix, ñu ngi gis njiitu réew bi ak ñi mu àndal di toroxal ay doomi aadama, di def loo xamante ni jaaduwul, te ñun ñëpp ñu bokk réew mi, ñoom dañuy taxaw ne duñ wax ci politique. Te loolu jaaduwul, teguñ ko fenn. Dañoo war a wax ci réew mi ni muy doxee, parce que dafa am ay nit ñoo xam dañ leen a topp, di leen déglu, di leen bàyyi xel. Te Wally Seck taxaw ne fii ne duma wax ci politique, te loolu tegu ko fenn. Voilà, xam naa ne dina am ñu wax ne am na droit ne du wax ci politique, mais ñàkk wax ci politique bi yëpp moo ay moromam yëpp, xam nga lan moo ko waral? Mooy seen ay intérêt personnel rek la ñuy sàmm. Pour ñoom bu ñu critiquer njiitu réew mi wala ñu critiquer benn ministre rek, bu ëllëgee dinañ soxla dara ñu xañ leen ko. Man de lépp lu ma soxla ñu xañ ma ko ngir wax dëgg, man bëgg naa wax dëgg sax su ma ci dee, man bëgg naa, rawatina nag di wax loo xam ne moom la Yàlla bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.